Xibaar yi dañ koy tàmbale ak phénomène immigration clandestine bi nga xamee ni démb nag amoon na pàcc bu am solo ci trouvaille gouvernement bu bees bi nga xam ne mi ngi ko tuddee le gouvernement face à la presse. Information bi nga xamee ni nag jib na fan yi ñu ne Sénégal dafa signé convention ngir ñu rapatrier yenn ci clandestins yi, weddi nañu ko. Question accord de pêche yi tamit abordé nañu ko foofu. Ñu teewlu ci compte rendu Pape Faragni ak Diafara Ba.
Ministre de l'Intérieur, tontu bi mu indi nag dafa xaw a nekk tontu bu doy waar ci biñ ko laajee nag ñaata ndaw nag ñoo faatu ci géej gi ba ñuy dem ci wàllu Barça wala Barsaq.
Ku wax émigration clandestine, wax loo xamante ni la lu ñuy nëbb la. Am na ñoo xamante ni sax dañuy préférer ñu utiliser terme émigration irrégulière, mais dans tous les cas de figure, lu ñuy nëbb, xayma la ca bàyyikoo ci jéya ak ci safaan dina jafe. Waaye ak lu ci mënti am, gouvernement bi li ko soxal du dénombrer ay morts, du compter ay morts wala compter ay blessés. Li ko soxal mooy lijjanti saafara problème yi. Loolu moo soxal gouvernement bi, mais du dénombrer ay morts wala xool ñaata nit la ñu jàpp. Du tee nag réponse bi gouvernement bi di indi, c'est une réponse multiforme. Am na aspect prévention, am na aspect répression, surtout ñi nga xamante ni dañuy jaay des rêves à des jeunes.
Naataangoom bi di Alioune Ndoye nag daal di dellu si ci accord de pêche yi nga xam ne moom lañ signé ak waa UE, jàpp na lépp dafa tegu ci yoon.
Ñun suñu code dafa précis, notamment dafa am benn décret d'application boo xam ne moo définir fan la ñu mën a napp ak fi ñu napp mënul napp, te zone boobu dafa doon zone boo xam ne dañ ko tere. Donc ci weer yi passé amoon na ay bateau Union européenne yoo xam ne dañ leen arraisonné woon. Wax ni accord yooyu ci 10 000 tonnes bu thon, muy espèce boo xam ne quasiment suñu pêche artisanale du ko attaqué.
Ci lu jëm ci wàllu rapatriement clandestin yi, ministre d'État au Sénégalais de l'extérieur di weddi ba pare di daal di indi ay leeral.
Dañu signé convention bu am solo ci wàllum sécurité sociale. Mën naa wax nag convention boo xam ne elle est un peu révolutionnaire dans la mesure où boo ko méngoo, boo ko comparé ak li ñu am ak France boo xam ne signé nañ ko depuis 74, bii dafa am ay ponk yu am solo.
Leneen loo xam ne waxtaane nañ ko moo jëkk ci feebar bi nga xam ne moo daloon nappkat yi. Ministre bi yor wàllu wér-gu-yaram di dalal xel yi, naam sax bu dee léegi xamuñu lan moo ko waral.
Mën nañu wax ne 1004 nit la daloon, te ñi mu daloon ñëpp ñi ngi ci wér presque, ba kenn rek moo ci des fañ koy faje. Loolu day wane ne effectivement prise en charge bi tam fonctionné na dans les meilleures conditions. Bu ñu yaakaar ne day wàlle, du wàlle, parce que ñi mu dal ñëpp ay pêcheurs la yu demoon géej ñëw, te fa ñu dëkk jàppul seen njaboot, jàppul kenn. Ay góor la ñoom ñëpp, te ku nekk géej nga ko jëlee parce que da ngay demoon géej ñëw.
Ci boobu leen ndaje nag, ministre yi ak taskatu xibaar yi, ministre bu yor wàllu ndaw ñi ak ki nga xam ne nag moom moo yor wàllu tàggatu gi, ñoom it indi nañu ay tontu ci jamono ji jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko.
Dañuy wax ci lakk bu métti bi nga xamee ni moom moo amoon démb fële ca port autonome bu Dakar. Liñ ci nemmeeku nag mooy kenn ñàkku ci bakkanam, waaye ay dégâts yu bari bari am na fa ci wàllub matériel. Li ko andi nag ba léegi kenn xamagu ko. Ñu tawlu ci reportage Ibou Diouf ak Pape Sangone Mbaye.
Soldat yi ak seen colin bokk na ci liy fësal jafe-jafe bi nga xamante ne am na ci làkk bi ak tolluwaayam. Sapeur pompier lañu ñu jiital leen tamit ngir ñu xayma tolluwaayu làkk-làkk yi. Ñooñee ñu duppee ay éclaireur doon jàppale ñi nga xamante ne ñoom la ñuy duppee soldat du feu ngi fay làkk bi nga xamante ne moo amoon mool diis foofee ca port autonome bu Ndakaaru ci entreprise bi ñu tuddee OSIX.
Atelier bi la jógee ba léegi xamaguñu exactement lan moo ko jur, voilà. Ci ñaas ba kanam sant na suñu borom bu baax a baax à ce niveau. Naa loolu la port comprendre pour mu ubbil sapeur pompier benn base ci biir port et ci biir COP bi, centre opérationnel.
Ay jumtuwaay yu am solo lañu yëkkati rek ngir dàkkal li nga xamante ne mooy làkk gi entreprise décoration, armurerie, ay peinture ak.
Ñu ngi engagé pratiquement 25 moyens, 25 engins, oto yuy fay lakk lañ fi indi. Parmi 25 yooyu, am na ci neuf oto yoo xamante ne c'est des engins spéciaux d'incendie ak ñaari échelle yoo xamante ne soo leen xoolee ni ñoom ñooy fay par dessus.
Incendie bi ci wàllu personnel, ñu ngi engagé 112 sapeurs pompiers.
Soldats yi nag amoon nañ jafe-jafe rek ngir maîtriser li nga xamante ne mooy safara si. Bu loolu weesoo nag, ñoom seen biir nee nañu amoon nañ ay jafe-jafe rek ngir fay lakk.
Site bi amul bouche d'incendie te loolu du yombal liggéey bi. Oto bi nga yor suy fay, su jeexee faw nga wutiwaat ndox laata ngay ñëwaat, lakk bi du la xaar, donc ça nous fait perdre du temps.
Amoon bés bu tàng, ñu def lu toll ci 2 waxtu laata rek ñuy mën a dàkkal li nga xamante ne mooy lakk bi. Bu loolu weesoo nag, brigade sapeur pompier ñu mat a jàppale lañ ndax seen liggéey lu metti la.
Dañuy dem fële ca Kaolack, wax ci ndorteelu campagne de commercialisation ci wàllub gerte gi. Njëg bi nga xamee nag 250 francs lañ ko jàppe woon kilo bi, chinois yi ñu ngi koy jëndee ba ci 300. Loolu nag baykat yi kontaan ci loolu ba tax sunu ndaw li di Ibrahima Diamé demoon amal ñu reportage ci benn point de vente. Foofu nag contrôleur économique yi sax teew nañ fa ngir rek ñu respecté pont mbirum pont bascule yi. Ñu teewlu ci reportage.
Dañu koy wàcce ay oto, wàcce, wàcce, wàcce ba sonn.
Ci point de vente bi la nekk ci village bi ñuy duppee Sangil, diggam ak Kaolack mot na 5 kilomètre. Teewaayu ñii di ouvrier yi nag ak camion yi fees dell ak i saaku gerte wane na ne campagne bi démarré na. Ndaw yi nag dañ fi ñëw ngir daan seeni doole.
Ñun ñooy décharger oto yi, en même temps ñuy charger conteneur yi. Tonne bi ñu ngi koy décharger 1000 francs, di ko yéegalee 1000 francs.
Démarrage yu campagne bi le nag ci usine bi de, kii di Ibrahima Badiane, doon président fédération des paysans du bassin arachidier, teewee na ko te nee na am na yaakaar bu baax a baax di campagne bi tàmbale.
Campagne moom noonu la, toujours buy commencé dina am ñu pare, am ñu parewul, mais ku pare rek da ngay ñëw.
Kii ñuy duppee nag avocat béykat yi, mu ngi rafetlu bu baax a baax prix bi nga xamante ne moom la chinois yi proposé di 300 francs CFA, moonte ne de nguur gi imposé na leen taxe bu xaw a diis lool ci ñoom.
Ñu xalaatoon ne buñ ko fixé, chinois yi 30 francs yi ñu leen teg taxe dañ koy retirer ci prix béykat yi, waaye ñoom compté wuñ loolu. Man démb gis naa koo xam ne teg na gerteem, ñu fay ko 285, mu nangu gerteem, 300 la ko jaayee.
Ngir nag campagne bi la jaar yoon ci njënd mi ak njaay mi, moo waral waa service du commerce daal di ñëw ci bërëb yi ngir contrôler bascule yi.
Dañ fi ñëwoon pour vérifier bascule, pont bascule bi. Vérifier nañ ko ba xam mi ngi normal wala normalul, pour que assurer lan mooy képp koo xam ne dafay indi gerteem di ko jaay, bu indee 18 tonnes ñu fay ko 18 tonnes. Donc foo gis vignette bu rouge, xamal ne instrument boobu noonu dañ koo dàq, warul liggéey. Donc instrument bi suñ ko xoolee ba def ci bu verte bi, dañuy xam ne bii baax na, mën nañ ko utiliser pour mbirum jaay ak jënd.
Point de vente njaayum gerte bi di nag nga xam ne ay doomu Chine ñoo ko moom, moom la ay bandi cambriolé woon niki daaw ba yóbbu fa lu jege 20 millions.
Tàggat yaram, Jaraaf de Dakar di préparer match aller tour préliminaire Coupe CAF, mu nat janook Kano Pillars bu Nigéria ci samedi bi nag lay am. Jaraaf donte toog nañu daanaka lu toll ci 9 weer jongante wuñu, taxul ni am nañu confiance ni war nañu mën a am dara ci match boobu. Suñu reporter yi di Cheikh Sadibou Diarra ak Ahmadou Ba demoon nañu teewlu seeni entraînement.
ASC Jaraaf yàmm na ngir am ndam ci kaw Kano Pillars bu Nigéria, équipe bii di teewal Sénégal ci Coupe CAF, ànd ak yaakaar bu bëri ci jongante bi.
Donc ñu ngi jeexantal pour nekk pour jàkkaarloo ak adversaire bi nga xam ne moom la ñu war a jël samedi ci kàttanu Yàlla. Li ci war yëpp def nañ ko, def nañu préparation bu baax, macha Allah. Joué nañu ay match amicaux, léegi desul lu dul bésu match ba bésu bi vraiment ñu joué match bi, incha Allah. Jaraaf équipe mag la, je pense que Jaraaf yàgg na dem si compétition africaine. Sant Yàlla rek, adversaire bu munti doon, parce que joué nañu ak Raja, joué nañu ak Wydad, joué nañu ak Berkane. Berkane moo gagné coupe CAF bi yàggul. Joué nañu ak Wydad, Wydad dem na deux fois champ def fi champion final, ñu gagné ko. Je pense que donc on a les moyens pour gagner n'importe qui. Ce qui est important, ñun ñu concentré wu suñu jeu. On joue à Dakar, on joue chez nous, et pour nga jàll ci tournoi yu mel coupe yu mel nii, il faut nga gagner sa dëkk. Je pense que pare nañ ci loolu mentalement, pare nañ moralement, joueurs yi sont confiants et je pense que incha Allah taala le jour J dinañ def le nécessaire, mooy dinañ def tout pour gagner.
Ginnaaw bi ñu nekkee ci wàccaay 2 weer a ngi nii, daanaka joueurs yi ñu ngi ci anam bu rafet.
Loolu début bi amoon nañu trac, mais après bi ñu demee hivernal, travail foncier bi, ça nous a permis d'avoir une vie de groupe, ñuy nekk ensemble, di vivre ensemble, di waxtaan ak ñoom. Mais léegi vraiment ils sont tous fondus dans le groupe.
Joueur bu nekk rêvé na pour jouer si compétition yu mag yi quoi. Si moo tax ñu ñëw fi quoi. Pour ñëw fi pour def saison bu baax, voilà, pour jàppale équipe bi, parce que li manqué Sénégal mooy ñu dugg si coupe, ñu dugg si poule yi.
Donc ñëw nañ fi tamit pour loolu, voilà, pour bokk tamit si meilleur buteur yi championnat Sénégal.
Jaraaf ay jongante xaritoo rek la amal ginnaaw bi ñu dakkalee championnat bi ci weeru février ba ndax Covid 19.
Parce que toog 9 mois presque ak 3 mois presque, muy 12 mois sax ngay wax sans compétir, yombul. Mais quand même, comme ni koy waxee, il faut pas trop ñu focaliser ci loolu. Bon, ñun ay entraîneurs lañu, il faut ñu jéem a chercher les voies et moyens pour jéem a préparer équipe bi. Loolu Yàlla defal nañu ko ak dirigeants yi. Vraiment, ils ont sorti les gros moyens, les artilleries lourdes vraiment pour mettre dans des excellentes conditions de travail. Loolu lañ def ba Yàlla def ba ñu paree, ñëw nañu fi encore nekk ci conditions yu baax. Xale yi, ils sont motivés, ñu ngi leen di fay chaque weer, donc amuñu problème, ñu ngi préparé wu di jouer ay match amicaux. Pour man, sant Yàlla, def na li ñu war a def yëpp.
Ca stade Lat Dior bu Thiès la Jaraaf di dalal Kano Pillars ci samedi bi. Ñu war ci am ndam bu yaatu ngir dem ak xel mu dal ca Nigéria ay bés bii di ñëw.
Cheikh Sadibou Diarra, ci wàllu basket tamit, jàpp leen ni Sénégal tey ji dina door match éliminatoire am yi nga xamee ni di nar na ci dajeek Angola ak Mozambique, waaye tey la koy commencé ci digganteem ak Kenya. Loolu nag mi ngi am su 3 waxtu jotee tey ji ci ngoon. Mamadou Fall, bitim réew, ñu tàmbalee ko ci Niger ak président Tandian mi génn àdduna. Ki fi nekkoon président fédération sénégalaise bu basket, Baba Tandian, di def témoignage ci moom.
Toll ci 82 at, moom président Tandian mi nga xam te ni jiite woon Niger ci diggante 1999 ba atum 2010, di at mi nga xam te ni sax dañ ko wàccee ndax ab putsch gañ fa amaloon, wuy na suñu borom. Moom nag président Tandian moomu lay nekk na nit koo xamante ni fexe na ba suqali koom-koom mu réewam bii di Niger, amoon nag diggante bu ratax ak Sénégal. Loolee kon la kii di Baba Tandian jiite woon basket bu Sénégal xam la ñu déglu ko.
Président Tandian la, li ma si mën a wax rek si gàttal rek mooy suma nijaay la, suma cousin papa la. Ba muy def politique yëpp ba ñu koy fal président, li fa xew yëpp ñaamee dama ko daan yëg. Bu ñu ko falee président sax d'ailleurs, man maa woo Abdou Diouf si guddi googu. Abdou Diouf jaa laaj ma numéro, ma jox ko. Abdou Diouf moo nekkoon premier président africain bi nga xam ne moo ko woo félicité ko. Mu woo Abdou, mu ñaan Abdou Diouf nag pour mu jàppale ko, parce que dafa yore benn réew, dafa jël benn réew boo xam ne dafa xaw a jafe, difficile, parce que boobu période boobu Niamey ak l'ensemble du Niger ñu ngi doon traîner presque 24 mois d'arriérés de salaire si fonctionnaires yi. Abdou Diouf na si mbaaxaayam jàppale ko si occidentaux yi ak Habib Thiam, Lionel Jospin ak Chirac, ba nga xamee ne bii mandam di waaj a jeex, eh bien Tandian dem na ba nga xamee ne pratiquement réservé na déficit boobu. Famille bi nag ñu ngi remercier Issoufou, président Niger Issoufou. Issoufou nag tegul loxoom ci Tandian ba muy feebar yëpp. Léeg-léeg day jël avion présidentiel, def ko avion présidentiel bi, def ko ci disposition Tandian, Tandian dem faju ak lépp li nga xamee ne topp nañ ci. Donc famille bi nag à si ñëpp seen biir, ñoom ñëpp ma wax à mon nom personnel et au nom de la famille, ñu ngi remercier le président Youssouf, liggéey bi nga xamee ne def na ko ci vraiment ci Tandian, jàppale ko ba keroog bi ko Yàlla di ko jëlee ci seen loxo. Ñu ngi jaale waa Niger, di jaale ñëpp ñëpp, di ko jaale moom ci boppam Youssouf.
Baba Tandian kon di président fédération bu basket doon addu kàddu yooyu jëmale ci président Tandian bu Niger bi wuyu ji suñu borom. Ca Mali, jàpp leen kuréelu imam Dicko gi, moom nag kon nga xamante ni rek bokk na ci ñi fexe woon ba kii di Ibrahim Boubacar Keïta wàcc ca nguur ga, mu ngay leeral taxawaayam ca conseil national gi ñu amal ci wàllu transition. Moom nag nee na bëgg na rek gën a dugal yoxoom bu baax a baax ci naka la Mali di doxee. Dañuy déglu leeral yi ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Mali CMAS te Imam Dicko jiitu ko, moom nag fas yéene nañu siège ci conseil national de transition bi. CMAS bi nga xam ne Imam Mahmoud Dicko moo ko jiite, moom mi mëne woon révolte ngir jëlee fi njiitu réew ma di Ibrahim Boubacar Keïta, moom nag leeral na position ci coow li nga xam ne moo jëm ci conseil national bi. Moom nag fesal na li nga xam ne moom la fas yéene def ngir bokk ci conseil national bi nga xam ne ni fas nañ koo amal gannaaw bi nga xam ne installation boobu nag ñu ngi koy xaar ba tey. 2 semaine ngi nii ñu bari ñu ngi xaar, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci acteurs civils yi ak ñi nga xam ne ñooy woy politique yi, ndax ñoom kat dañuy naqarlu ni nga xam ne nii militaires yi dañ ko aakimoo lii di nguur gi. Gannaaw bi nga xam ne majorité parti politique yi ak syndicat yi ñoom ñu ci bëri déposé wuñ seeni dossier. CMAS bi nga xam ne ni Imam Dicko moo ko jiite, moom nag nee na am na ay candidat. Ki nga xam ne ni nag moo di Issa Kaw, nekk coordinateur général u CMAS, moom nag fas yéene wut.
Te wax ci li nga xam ne ni moom lañ fas yéenaa joxe, maanaam nombre de candidats yi ñu war a présenté. Waaye nag mi ngi critiqué ñi nga xam ne ni dañoo bañ a siéger ci Conseil national de transition bi, ndax di wax ne rek militaires yi ñoom ñoo aaki moo mbir mi. Li nga xam ne ni mooy CMAS moom nag dina jàppale sax benn militaire ngir mu jiite li nga xam ne ni moo di Conseil national bi. Am na ñu ne sax ñoom favorable nañ ci candidature ki nga xam ne mooy Malick Diaw ngir mu jiite présidence su CNT. Gannaaw bi nga xam ne ni nag def nañ ab coup d'état 18 ci weeru août, nee nañ nag ki nga xam ne ni mooy colonel Malick Diaw mooy ki nga xam ne ba léegi seddoo gut, muy loo xam ne ni nag jur na coow ci organisation politique yi ak ñi nga xam ne ni ñooy société civile yi. Ñu xamal ne rek CMAS moom nag fas yéene naa installé ay bureau mu ci région yu bari semaine bii di ñëw ngir maaye territoire bi, daal di jàppale li nga xam ne mooy autorité ci transition bi.
Moustapha Ndiaye, jërëjëf. Burkina Faso, jàpp leen ni ñu ngi wéyalaat li nga xam te ni moo di compter lii di waay yi, ndaxte commission ma ko yoroon nag, gannaaw ba mu ko ajee ci ay jafe-jafe yoo xam te ni rek parti politique yi, maanaam kujje gi, yëkkati woon nañ ko nii daa mi fraude, ñoom delluwaat nañ ci lu nu mel. Nee nañu rek kon daañu yeggali boobule wàññi ba xam nag kan moo jël raw gàddu gi ci wàllu élection présidentielle yañ fa amal. Éthiopie bokk na kon ci li nga xam te ni moom la kuréel gi ŋànk wàllu indépendance bi xamle jëm nag, nee na ci ay miliciens yoo xam te ni waa Tigré lañu, ñoom ñoo amal li nga xam te ni moo di ab massacre lañ ko duppee. Kon foofu lañ ñu ne faat nag ci lu tollook 600 doomu aadama ay civil yoo xamante ni 9 novembre, ci weeru novembre la woon ca Maykadra. Ñu ne yooyu les civil rek daanaka sax duñu ay Tigréen, dañoo ñëwoon kon def si seenub saison, maanaam man ngir liggéey si foofee ca France. Nag président Emmanuel Macron, gannaaw ba muy dajeek kon taskatu xibaar yi, wax na nasaraan si ni français yi ne leen li nga xam te ni moo di wàllu Covid 19 te mesures yi mu jëloon, mu di li nga xam te ni confinement bi, dana wàññi kon loxoom, daal di leen di woyofal li nga xam te ni moo di mboolem njaay ma. Danañ ko mën a tijjiwaat rek magasin yeeg yooyee ci 28 ci weeru novembre bi ñu dëgmal. Afghanistan dana am kon ci lu tollook 10 milliards ak 2 ci koppar, ci dollar, nga xamante ni rek kon ñi nga xamante ni ñoo bëgg a def jàmm foofu lay ñoo ko fay dugal fii ak atum 2024. Ñoom nag ñoo ngi ko xamle ca ba ñuy waxtaan ci wàllu vidéo di vidéoconférence ca Genève. Ñoom ñooñu nee nañ kon danañ def kon pàcc bu nekk 3 milliards ba muy mate 10 milliards ak 2 yi. États-Unis ñu jeexal, Joe Biden moom nga xam te ni tabb nañ ko tabb gu bees, moom nag daal dinay teg li nga xam te ni mooy gouvernement am. La ci njëkk a feeñ koñ mooy ñu yor wàllu politique étrangère, di maanaam jokkalanteeg yeneen dëkk yi. Loolee rek di wane ni moom Joe Biden dafa ñëw rek bëgg dindi mboolem politique boo xam te ni Donald Trump amoon na ko ci wàllu jokkalanteeg yeneen réew yi. Cheikh Tidiane Diaw, fii ñu yemale xibaar yi biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall. Fati li moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ak Mamadou Fall.
On le retient de fenn.
Non, tey moom day toog ak ñun.
Demba tey.